Bu leen yem fii de ci man, nañu ànd dem ci Yàlla. Qul hadihi sabili ad'u ila Allah ala basira, ma teg ko ci xam-xam bu leer nañ, muy alquran ak sunna. Dama leen di woo, teg leen ci qaala Allah, qaala rasulullah, nañu dem. Kon sëriñ bi, loolu mooy sa taxawaay. Yow ustaas bi, loolu mooy sa taxawaay. Yow imam bi, loolu mooy sa taxawaay. Mooy hadihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittabaan wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Mi ngi noonu. Kon ma kaana li basharin an yutiyahu llahu alkitaba walxukma wannubuwata summa yaqulu linnaasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ay ma yanbaghi li ahadin min albashar an yunazzila allahu alayhi kitabahu wa yaj'alahu hakaman bayna xalqi wa yaxtaarahu nabiyan summa yaqula linnas ubuduni min dunillah, walakin yaqul kunu hukama fuqaha ulama bima kuntum tuallimunahu, bima kuntum tuallimunahu gayrakum min wahyi llahi taala wa bima tadrusunahu minhu xifdan wa ilman wa fiqhan. Loolu mooy sarxa. Mu ne wala ya'murakum, du leen digal yonente booba, nit kooka, an tattaxidu al malaikata wannabiyina arbaba min dunillah. Du leen digal mukk ngeen jël malaaka ya ak yonente ngeen def leen yàlla. Ayamurukum, ndax téere boobu da leen di digal wala yonente boobu bil kufri, ci weddi Yàlla, baada id antum muslimoon, gannaaw bi ngeen nekkee jullit ba noppi mu weddi loo leen Yàlla? Déedéet, ndax képp ku wax ne diw Yàlla la, yow wax nga kalimatul kufr, yow wax nga baatu keefar, da nga war a tuub. Moo tax benn yonente wala benn nit du mas a digal nit ñi, warul digal nit ñi ñu def malaaka yi yàlla. Maanaam kenn warta digal jaamu yàlla yi ñu def malaaka yi yàlla, mbaa def yonente yi yàlla, mbaa def nit ñu baax ñi yàlla. Déedéet, kenn du digle loolu, ndax loolu ku ko digle.